Ziar bu baax a baax, di profiter vraiment ci conférence de presse bi pour nuyu Sénégal yi yëpp, fépp fu ñu mën toll ci àdduna, di sàkku ñaan ci ñoom, di leen gërëm, di leen sant ci seen taxawaay, ci seen i ñaan boo xam ne ñu ngi koy yóbbu ci équipe nationale bu Sénégal bi. Wax dëgg la, suñu ñaari match yi, suñu ñetti match yi ñu def, vraiment match yu am solo la, yu am importance la vraiment ci jeu bi, ci résultat bi, mais surtout ci but nañu marqué dem. Mais comme moo ko waxee sànq ci kanamu nasaraan rek, tey loolu yëpp si suñu ginnaaw la nekk, parce que tey muy Côte d'Ivoire nga xam ne 3 points moo tax ñu qualifié, ñun 9 points. Tey mën naa wax ni que yooyu yëpp amatul importance. Lu am importance mooy que ñu ngi jublu ci match boo xam ne élimination directe la, maanaam bu ñu gagné, Yàlla mën na def ñu continuer, bu ñu perdee dañuy ñibbi. Donc mu nekk équipe boo xam ne tamit dëkkam lay joué ak ay supporters am, mu nekk équipe bu baax tamit, équipe boo xam ne am na ay joueurs yoo xam ne joueurs yu baax lañu. Donc xam naa ni que match bu métti lay doon, waaw, match bu métti lay doon, waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu si ndam. Di sàkku ñaan vraiment ci Sénégalais yi fépp fu ñu nekk. Am nañu yaakaar daal, yaakaar yal na yaakaar bu tas.
Merci beaucoup, chers journalistes. Merci, coach Aliou. Merci, Moussa. Bon match demain.
Quel.